Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim Seck, yaa ngi xataraayu te kenn téyewu la.
Naby Vision.
Bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma te kenn téyewu la. Lii nga nekk ci réew bi actuellement te xamuloo ko. Man dama laa mujj sax yërëm, Cheikh Yérim, ndax boo demee ba war a wax ci wàllum politique, expertiser le champ politique et les actions du gouvernement, amuloo benn télévision boo dem, amuloo benn journaliste bu pertinent boo xam ne domaine am la nga war a jàkkaarloo ak moom, waaye nga dem ci Bijou Ngoné ak Big Taf. Xeebuma leen, mais dafa fekk ni du seen domaine. Bijou Ngoné ak Big Taf, bu fekkee ci wàllum invité ay humour, ay humoriste, invité ay ñoom Pawlish Mbaye, invité mbër yi, invité ay Wally Bambey, loolu ñoom seen domaine la pour bégloo Sénégalais yi. Te ci domaine boobu noonu, ce sont des professionnels, lu ñu mën la. Waaye nag bu ñu demee ba ci wàllum politique, yow amuloo fenn foo dem, Cheikh Yérim Seck, lu dul foofu. Non, Cheikh Yérim, tu es tombé beaucoup plus bas que terre. Caniveau yi sax actuellement dañ laa seexlu, dañ laa seexlu, et c'est dommage. Gis nga Cheikh Yérim Seck, bis boo yeewoo naqaru xol bi ngay àndal, naqaru xol bi ne ci yow, mettitu xol nga xam ne mën na la sax andil cancer, ñaanuma la ko Yàlla. Dara warulu ko lu dul jubadi, bëgg a dox ci jubadi. Yow mën ngaa ne sa àdduna bi yëpp dangaa bëgg a dëkk ci jubadi ba xëy génnu àdduna. Yow loolu nga bëgg ñu retenir ci yow.
Naby Vision.
Est-ce que jotul nga xoolaat sa bopp, nga décider nag ne naa changer, dox ci loo xam ne moo neex Yàlla, dox ci jub, jubal ak jubbanti? Bu ko defee saa yoo yeewoo di gën a belli, sa xol di neex. Waaye nii rek. Waaye nag Cheikh Yérim, président Ousmane Sonko, son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, ñooñu amatuñu jot pour tontu la. Amuñu jot pour li ngay wax sax, dégluwuñ ko. Gis nga robinet yi daan xelli, robinet yi daan xelli ci ay caaxaan, ci ay détournement, robinet yi moom bu yeboo nga xam ne tëj nañu te mënuloo wax a wax a wax ba robinet yooyu ubbi waat. Robinet yooyu tëj nañ leen à jamais. Beneen bi ci topp mooy dama dégg Cheikh Bara Ndiaye am lu mu wax lu am solo. Loolu moo tax ñoom Cheikh Yérim nañ leen bàyyi ñu wax rek, bu leen kenn jàpp ci parce que ñu ngi wax ci ay plateau, déedéet. Cheikh Bara Ndiaye dafa waxoon ne moom jàpp yu bari àndu ci woon. Patriote yu bari nag malheureusement comprendre ñoom fi Cheikh Bara Ndiaye di waxee, parce que Cheikh Bara Ndiaye mooy nit koo xam ne expert la en analyse. Cheikh Bara Ndiaye fu kawe lay analyser, Yàlla xam na ko. Fu kawe lay analyser, Yàlla xam na ko. Ndax Cheikh Bara Ndiaye fi mu doon waxee mooy bu fekkee da ngaa jàpp ay nit di tëj ci diffamation.
Naby Vision.
Gis nga bu yàggee, yow mi nga xam ne yaa nekk ci dëgg di tëjaate, yow la ñuy andil sikk. Bu yàggee dañ naan yow yaa sikk, et pourtant yow yaa nekk ci dëgg. Moo tax ba patriote yi waxee rek, Cheikh Bara Ndiaye en toute humilité daf leen ne comme mbooloo mi ñëpp nee nañu waru moon wax loolu, léegi man nangu naa ne waruma ko woon wax. Et pourtant en âme et conscience xam na ne li mu wax lu rationnel la, xam na ne li mu wax dara du ko dindi, xam na ne ci dëgg la toog. Mais par humilité mu ne comme ñëpp nee nañu waruma ko wax, d'accord naa ne waruma koo wax. Et pourtant li mu waxoon dëgg la boo xam ne kenn mënu koo dindi. Moo tax jarul ñuy jàpp kenn ci diffamation. Par contre képp génn ci plateau télévision yi di diffamer, ne la justice woo, teg la ay daan sur le plan financier. Financièrement ñu teg la ay daan, ndax bu fekkee ne da nga am salaire, ñu laal sa salaire benn yoon, ñaari yoon, wallahi bala ngay génnati di wax di nga ko xoolaat. Bu fekkee ne da nga am retraite, ñu laal sa retraite benn yoon, ñaari yoon, bala ngay génn di waxaat n'importe quoi loo xam ne tegoo ko ci fenn, di nga ko xoolaat. Ndax aussi mënuñu dëkk aussi ci anarchie, maanaam ku mu neex rek génn désinformé wax lu la neex, loolu c'est pas possible. Mais am na yeneen mécanisme yu ñu ko war a régler lu dul ay mandat de dépôt. Ndax nit moom ci ñaar rek nga ko mën a jàppee tëj ko kaso, soit dafa wax wala mu jëf.
Et à choisir entre les deux options, État du Sénégal ne choisir toujours deuxième option bi.
Naby Vision.
Ndax am na ñoo xam ne seeni dossier ngi ñëw, kon lépp lu ñu mën a wax, bu ñu leen tëj ci loolu, nañu xaar ba seen dossier ñëw, loo xam ne lu Sénégalais yi mën a teg seen bët la, lu Sénégalais yi mën a joxoñ baaraam la, loo xam ne ce sont des faits concrets. Bu ko defee, genre Cheikh Yérim Seck yi mënatuñoo toog ci plateau naan dañ lay layal, c'est pas possible. Kon ñun option boobu ñun la ñuy recommander état mu jël ko. Mais plateau yi moom, buñ ci jàppati kenn tëj kaso parce que dafa génn wax lu ñaaw wala saaga wala diffamer, ku ko ci def na la justice daan sur le plan financier. Ñun loolu la ñuy ñaan état du Sénégal bi, ndax saay-saay si bari nañu Sénégal te ba léegi ñu ngi ci seen i pexe, waaye nañu xam ne pexe yooyu du jàll. Donc patriotes yi, focus le 17, 150 députés ñu changé réew mi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen remercier encore ci abonnement yi, macha Allah.
Sénégal, Père Adama Gueye moo dàkk sur terre. Yow nga xëy waxal nit, bind ne nit ki dafa jël 5 milliards ci li nga xamante ni moo am, ñu tuddee ko scandale, mu nekk hasard ASER. Coow li ni kur nit ki porte la plainte, nga tëb ni wooy man je refuse de vivre dans un pays de non droit, il est temps peut-être de faire un autre exil, bëgg a dellu fa nga xamante ni fa nga nekkoon.
Naby Vision.
Yow ñi ngi wax kon naan est-ce que yow premier exil bi nga defoon, est-ce que sax exil bu normal la woon? Parce que tamit nag, qu'on se dise la vérité, yow da ngaa war a wuyu ji yoon, parce que Abass Fall da nga ko indexé, bind turam ni dafa jël 5 milliards imposé directeur u ASER pour mu signer contrat ak espagnol yi bàyyi sénégalais yi. Li nga wax nekk loo xamante ni ñun bëgg nañ ci xam dara, ñun ñi ci xamul dara. Voilà, te li may wax mooy gis nga Sénégal war na fi jeex, nit ñi di bindal nit di leen wax li nga xamante ni du yoon. Am benn waay bu commenté ci vidéo bi ma njëkk a def ni waaw, est-ce que Mame Mbaye Niang amoon na droit porter plainte Ousmane Sonko? Ma ne ko waaw, Mame Mbaye Niang ministre la, mais nit la. Sonko wax, mu gëm ni li Sonko wax du dëgg, mu ni nañ dem police daal di koy régler, nañ dem ci justice daal di koy régler, porter plainte Ousmane Sonko. Gars yi dem justice, justice décidé ci li mu ciy décidé, mu baax mu bon, justice décidé. Léegi bu Abass Fall defee loolu, man position bi ma ci amoon démb laa ci amaat tey, mooy Abass Fall nit la, am na droit nit waxal ko, mu jàpp ni li mu wax du dëgg, mu yóbbu ko fa mbaxana doonee benn. Léegi nag nit ki ngeen balaa sax dara di am, jugement amagul, dara amul, nga ne non, je refuse de vivre dans un pays de non droit. Mel ni yow xam nga liy xew après. Waaw, ça veut dire que nag ah loolu day mettre suñ bopp yi doute ni est-ce que li nga doon wax amoon nga ci dëgg, est-ce que li nga doon wax c'était loo xamante ni lu nit mën a dëggal la. Loolu aussi il faut nit ñi jàpp ko te xam ko. Ñoom waa ji daal, ñun jàpp nañ ni yow t'es animé de bonne foi, jàpp nañ ni li ngay wax xam nga ci dara. Liñ bëgg mooy nga ñëw daal di wuyu justice, wax ñu fan la Abass Fall récupérer 5 milliards wala mosu koo récupérer, da ngaa bëggoon a wax rek.
Naby Vision.
Loolu aussi bëgg nañ ci xam dara ñun sénégalais yi. Jërë ngeen jëf. Père Adama Gaye, bul génn, Sénégal sa réew la.